Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di ñaan sunu borom di ñu defal jàmm fu ñu mën a nekk. Sunu xikma bi nag tey day wax ne: ma zilna nataallamu kulla yawmin min alxayaati darsan jadidan, raghma anna thamana ba'di duruusi mu'limun jiddan, walakinahu yufiqu al aqla kathira. Nee na dund gi daal duñu dañ di ci jële ay bind yu bari rek di ci jàng, doonte nag njëgu bind yooyu ñuy jël njëggu metti lay doon, waaye baax na ndax dana yee am xel. Xam nga bari na loo xam ne nit ki dana ci am kumpa lool, ndax da ko musta dund, musta xam ku ko dund, mu am ci kumpa lool ba nga xam ne bu dara desutoon lu dul mu fekk fuñ koy àtte, àtte ba mu cay jël du bokk ak loola na mu mel dëgg-dëgg, ndax moom xamu ko, ndax mosu ko. Waaye ki ko mos nag moom da koy xam-xam gu leer naññi ba mën caa joxe àtte bu leer, ne lii jar na nangam wala mu ne jërut nangam, ndax moom da koo mos. Mu ne bu boobaa nag metit woowu li tax doo ko yëg mooy xam-xam boobu mu la bàyyee, nga xame ca loo xamul woon, xame ca nooy doxe ëllëg, xame ca bu mbir gaaratee mu demee nii ci sa kanam noo koy lijjantee. Te loolu dafa am solo, dafa am solo. Xam-xam la boo xam ne mëne su koo jëndi, mëne su koo ñaani, nit it sax mënu la ko jàngal nag. Waaw, nit mënu la ko jàngal, faaw rek yaa koy mos, mu dal la ci bànneex lay doon mbaa naqar, lu mën a doon, bu jàllee rek danga ci jànge ay bind, bind yoo xam ne ni nga ko xamee bi nga ko dundee, bu doon keneen a ko dund bëgg la ko xamale noonu doo ko mën a xam. Kon loolu la xikma bi jàngale tey. Fiñ ko mën a xool ci dund gi nag bari na, fiñ ko mën a xool bari na. Mën nañu wax rek kenn koo xam tey danga amoon benn jafe-jafe bu la gaaroon ci sa dund, liggéey bu yàqu, wala boog doon tukki te tukki bu antuwul, wala boog nga jaare ci yoon boo xam ne xañ na demewul noona, ba nga demee ba sonn ca daj ca la nga ca daj ba mucc ca ak jàmm. Waxuma la yow ci sa bopp dootoo ko defati, waaye koo gis sa déggal la dootu ko defati. Bu lu mel noonu ñëwatee ba juble it, na nga koy lijjantee, kenn du la ko jàngal, danga koy xamal sa bopp, ndax xam-xam boobu mu ngi la jóge ca ba nga ca jaare. Bu fekkoonte ni loo yoroon te ñàkk ko la it, bés boo ko amatee na nga koy téyee du bokk ak na nga ko téyee woon bu njëkk, ndax xamoo woon bu njëkk valeur ba nu mu toll, waaye bi nga ko ñàkkee nga koy door a xam. Moo tax lépp ci dund gi rek mën ngaa jël wax ji àtte ko ca lu mu mën a doon, ba ci doomu aadama, nit ci boppam sax, nit koo xam mbokk la wala wëllëre la wala xarit, mën naa am nga ànd ak moom àndiin ba desee mel na mu war a mel ci rafetaay, ndax xamoo dëgg-dëgg mooy kan ci yow. Waaye bis boo jàllee loola ba am foo jaar ak moom, ca ngay jàng leçon bi. Mën naa amit koo xam nanga ko fonke daa ëpp ba jox ko cër bu mu yeyoo wut, ñàkk xam waral loola, waaye bis bu ngeen jaaree béréb nga doog a xam ne fi nga ko teg àggu fa. Yii yépp ay dars la yu ñuy jël ci dund gi. Léeg-léeg nag prix bi ñuy coûter dana metti lool, cher, waaye du tee bu jàllee it mu jar ko, ndax xam-xam bam lay bàyyeel. Kon loolu la xikma bi indi woon tey. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm, di jégglu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.